Guerre civile, Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Rwanda loolu moo ko taal. Côte d'Ivoire loolu moo ko taal, ak yeneen dëkk, yeneen dëkk. Dañuy dem ba benn jamono nit ñi nag jóg ni ah, comme yoon amatul ci dëkk bi. Maanaam làmbi golool rek, xam nga lan, ku jóg daanu. Léegi nit ñun nañ jël suñu responsabilité. Xeet bi song xeet bële, ñu commencé nag, Yàlla tere, di jaxasoo. Dina Yàlla nañ ci Yàlla musal.
Amiin yaa rabbi.
Donc justice am na rôle bu rëy bu mu mën a jouer pour apaiser maanaam la vie sociétale. Wax naa ko ba tàyyi, la justice régulateur la. Maanaam régulateur social la. Looloo tax nag nit ñi war a bu ñoo tam ñu war a jouer seen rôle.
Seen rôle.
War a bàyyi xel li xam li am ci réew mi, ba pare jouer le rôle de père de famille, ni ko Mbàkke, sëñ Mbàkke di waxee léegi nii. Le rôle de père de famille mooy ñeewantal tamit ñi ñu tooñ. Pa Ousmane, il faut ñu bàyyi xel ñi ñu tooñ.
Ñi ñu tooñ.
Ñu ñeewantal leen daal, parce que dañoo saturé sëriñ bi. Loolu li ma lay wax nii, ku ñu tooñul ba nga sës rek mosoo ko xam.
Wallaahi azim, mënoo ko.
Waaw, mënoo noo xam sentiment bi nit ñi di dund. Moo tax nag nañ ci jóg ci li muy gaaw. Atte nag ci ak mandute. Loolu moom dama ci attirer attention. C'est pas parce que àndoo nguur gi rek que yow da ngaa fautif. Buñ lay àtte, dañ ko def ci mandute.
Maandute.
Ñu indi ay preuves yu leer ni diw yaa def, nañ la teg daan, diw yaa tooñ, nañ la teg daan. Bu ñu amul preuve yu leer, maanaam kooku nag nañ ko acquitté.
Di nga gis ñu ne la li fi xewoon ci ñu jotoon faat, am na ay vidéo yu ko attesté.
Bien sûr.
Même ci côté torture yi.
Waaw.
Am nañu jot a wax ne am nañ ay témoins, yooyu day leer. Bu ñu demee ci kanamu yoon moom, du am werante.
Foofu la war a leere. Ku ci am ay preuve, yow mi ñu tooñ, da ngay ñëw ak say avocat: am naa samay preuve ni diw mii moo ma torturé, diw mii moo ma tooñ, diw moo la, et cetera. Bu ko defee moom tamit mu ñëw ak ay avocat am, defuma ko def, ñu lay. Juge bi nag àtte ci li mu xam, ci li mu gis ak ci preuve yiñ ko présenté. Am na ay vidéo yoo xamante ne dëgg-dëgg ñëpp ci tegoon seen bët. Ay nervi yu jógee ci ay siège parti politique, ay nit yu yor ay armes di tirer, ñi yor ay jaasi di kii, loolu lépp ñëpp ci teg seen bët. Ne nag c'est le moment pour la justice de sévir.
Bu séviree, pour yow dina yomb ñu dem ci pacification bi ñuy wax?
Bu baax.
Ah, cohésion nationale.
Li sëñ Mansour waxoon rek. Sëñ Mbaye Sy Mansour. Jàmm munta am fu justice amul.
Amut. Xaadim, loolu la ñu wax ne ca tàmbali na. Balaa jàmm faw justice. Bi mu ko njëkkee wax, président de la République woote woon stabilité, cohésion, am ñu mu bokkal parti ne ko d'abord justice. Ci interview bu mujj yi loolu la wax, justice. Après ñu soobu xëy na ci li ñuy woowee réconciliation. Tàmbali na tey ci am ñu doon woo ak ay njaboot. Oui, na continuer pour ñu mën a yegg ci loolu ñuy sàkku.
Xam nga, njëkkoon nañu am problème ci tàmbali. Comme tàmbali nañu fi ne ni problème bi ñu dese mooy na yegg. Ndax ñaari yëpp problème la woon. Daan nañ tàmbali te du yegg wala duñu tàmbali. Ñaari problème yooyu lañu amoon ci justice. Bu njëkk bi daa mel ni jàll nañ ko, tàmbali nañ. Mais nag na yegg.
Na yegg.
Waaw, fi ne ni man yegg bi mooy sama problème. Ndax dina yegg?
Ndax liñ tàmbali ni dana yegg?
Ndax dina yegg? Parce que nag bu yeggut, dina doon saafara bu jur jàngoro. Dañ ci bàyyi xel ndax fii enquête Enquête bu ne Non, enquête bu ne jóg na fi.
Retour de bâton lay nekk de. Waaw. Bu àggul du baax de.
Enquête bu ne jóg na fi de. Boo gisee yëkkati bi yeex, problème mu yegg ba la, mais yëkkati dossier yomb na. Woo diw, nañ ko déglu, nañ déglu diw. Non, loolu ba Ousmane, loolu du dara ci dossier. Mais nag suñ mënee enquête ba xam ni diw la wala diw kat moom la ñu war a jëli ji. Ñaar yi ci problème bi njëkk xam mooy ban yeexee nañ ko ba yegg si fii, ndax ka ñuy jëli ji danañ ko fa fekk.
Ndax ki ñuy jëli ji
danañ ko fa fekk. Parce que nag passement lu nit defoon 2021 jàpp 2022, ñoo ngi ci 2025, mu yëg ni yëkkati nañ ko, ñu ngi ci tàmbali dégluwaate. Moo tax démb man la nañ bàyyi xel frontière yi, parce que kaaw Madiambal la moo tax ñu yegg ba ci di ko koji aéroport, di ko jox convocation, parce que am na koo xam ne bu yëgee ni yaa ngi ci ay tànkam, amaana doo ko fa fekk. Parce que nag taxaw affronté du ñëpp a koy def, surtout nag ci koo xam daf ko leer ni lii moo ko def. Parce que wax naa la fi ni crime yoo xam dafa ànd ak vidéo, laajul enquête bu yàgg. Parce que crime bu am werante, yow la ak du man ñuy werante, mën naa ne, mais vidéo ñu filmé, gis nit mu yor balu fetal, visé nit, dóor bal mun këlëb, boobu enquête du yàgg. Reconnaissance faciale am na ci réew mi de, bu gars yi yaakaar ne ay caaxaan la de. Gis naa keroog le ministre maître Bamba Cissé mu dugg si benn gis écran yi.
Waaw, mu Ah.
Gars yi doog a xam ne que ne Ndakaaru ay caméra dong la.
Ndeke Am na yi.
Waaw, léegi nag Crime bu ànd ak vidéo, wax dëgg Yàlla, werante ga du bari.
Am na jàkkaarloog Ndakaaru nii.
Moom kay li ngay werante mooy ñaata at laa fi def. Foofu la mbir mi di toll. Moo tax ma ne buñ ci yéexee lool, dinañ yegg ba ci war a jàpp naan ana diw. Ndax mim réew am na ci loo xam ne lu mat 2 at ngi ñu koy yëkkatee ko teg di wax. Mu yéexoon lool. Tey Pa Ousmane, sénégalais am na ci loo xam ne ñemee gugu ba tey de.
Mooy?
Kaso. Sénégalais ñeme na wax ju rëy, ñeme na jëf ju rëy, waaye bu ñu waxee waxi kaso du ko fa xaar. Sénégalais day wane ginnaaw de ci ñi ma ko ñemee wax. Nàmm say tànk ba pare dem di bind di ko leeral naan fii laa jaar ba daw. Foofu la réew mi toll. Kilifa gu daw pare di expliquer fu mu jaar ba daw. Xam nga xare sax daan nañu wax naan xare sax bu la nit wanee ginnaaw baal mu dem. Yaa ngi dégg wax bi?
Yaakaar naa ñàkk a daw daan na tax sax bu ñu daan dem soxna yi topp leen am déet. Sëñ Mbacke.
Pour bañ ñu daw.
Doy na waar.
Non, xam nga
Di leen soñ.
Gis nga nag réew mi, mais nag passement nag dina xeex fekk daan ak soxnaam wala day na waar de.
Wane jàmbaar goo xam bu weetoon du ko mën.
Ah, baax na, sama waa ji xeexoon ak apprenti ba de, maa ngi ko nuyu, bu ma dégg dina xam ne moom laay wax. Ànd ak su ndaw dugg ci car rapide rek, jot ak apprenti bi di jaay ngóor a wàcc song apprenti bi, waaye du ko defati de. Ndaw si ne ko in ma téye la sa téléphone ndax ki da laa yeb, war ko ni doo moroomam, wàcc jaay ngóor waa ji dugg. Mais daal passement li tax justice doy waar, boo seetloo même pouvoir yi fi nekk, justice moo nekk ci diggante bi.
Exact.
Ni nga koy xamee mooy président mën na jël décret, Cour suprême dindi décret bi.
Waaye.
Assemblée nationale mën nañu voter loi.
Waaye.
Conseil constitutionnel dindi ko ni loi bi dëppoo ak charte Kon ñoom ñoo nekk ci digg bi.
la ko wax.
Ba ñuy wax gage de stabilité sociale.
Justice la.
Justice la. Te c'est pas pour rien seen kii bi nu mu tuddati, ñu wane ci benn balance boo xam ne.
Waaw, balance.
Maanaam tolloole. Justice dafa war a tolloole, maanaam ñëpp ci war a yem. Parce que nag ñi ñu faat seen bakkan ay doomu réew mi lañ. Te yenn yi da ciy baax buñ bañee mu amaat ëllëg. Justice rek moo ci mën dara. Parce que li muy jariñ mooy ki nga xam ne fi ne mi ngi ci poste di jiite ay nit, di santaane ñuy def. Leen la war a mën a am mooy moo fi santaane naka su dul noonu, lan moo ma ciy fekk. Parce que yi mel ni xewoon na fi 2011. Ña ci génn ñàkk fukki bakkan ak benn, xaw ma 16. Ba léegi nii mujjul fenn. Moo waral bi ñu egsee 2021 bi muy amaat waajuñu. Bi muy amaat ña doon décider di joxe ay ordre hésité wuñ, parce que dañoo jàpp ne dara du leen ci fekk. Suñu continuer ci loolu, dara du garantir que ni duñ dundaat lu ni mel. Moo tax ma ni dañ yegg buñ ci waree jël ay sanctions, ñu jël ko ci bu baax a baax.
Ci
Day tax boo lëgëtee ak lu réew mi yëngu-yëngu, ko ci nekk da nga xam foo yem.
Rawatina politique yi.
Waa kañ.
Sëñ Mbacke Sylla, dinañu may buñ ko teelee lijjanti.
Waaw.
Mu féete boor, ñu jublu ci juboo gi, waaye mën a waxtaane leneen. Luy tër réew mi bokk na ca li ministre de l'intérieur tàmbali. Maanaam moo xam yelwaan ak ya ca aju daal. Bëggatuñ ya daan am ci Ndakaaru yooyu di am. Xam naa ñu mel ni yéen danañ tàccu de, ndax buñ ko yëkkatee souvent tudd ñu mel ni Ñiy yelwaan, mu mel ni dañ ne daara la ñuy attaqué.
Waaw.
Nu ñuy def ba bii du mel ni ya daan am?
Waaw, lu am solo la de li nga wax. Xam nga ñun xale bu ñu gis ngay yelwaan ci mbedd mi, taalibe lañ lay woowee. Léeg-léeg sax bu ñu aayee yelwaan rek, ñu yaakaar ni ñun waa daara ji ñoo nar a am problème. Te Yàlla xam na ne bari na ñu yelwaan ci mbedd mi dooni gone, du ñu ay donga, ndax taalibe moom day am daara.